Maanaam 12 personnes lañ jàpp, 12 personnes la ñu jàpp. Gendarmerie Kër Massar ñoo leen jàpp. Jibi Dramé ci la bokk. Jibi Dramé ci la bokk. Maay wax ak yéen de. Jibi Dramé, Jibi Dramé laa wax, ci kaa bi la bokk, ci góor jigéen yi la bokk. Set yi ñoo am sida. Léegi set yi, ndax Pape Cheikh Diallo ci la bokk wala Jibi Dramé ci la bokk? Loolu mooy mbir mi. Te li ci gën a garaaw mooy sept personnes yi am sida, xam nañ ne ñoom dañoo am sida, mais dañoo ba pare continuer di sëy ak ay góor. Maanaam dañuy continuer di sëy, di nekk seeni affaire ñoom sept personnes yi. Déggoo leen ma de, sénégalais yi, déggoo leen ma de. Dama bëgg ngeen tijji seen bopp yi, ma wax lii. Li may teg ci taabal ji man lu leer la. Man Mara du peuple, xam nga gën ngeen maa gis. Man nee naa leen génnatuma léegi nekk ci yenn kaa yu ñàkk fayda yi. Man kaa yu mag yi rek. Mara du peuple moom, su ngeen ko gisee mu taal rek, xamal ne kaa bu mag la. Waaw, bis yu mag yi, ah, nag yu mag yi ñooy génn. Waaw. Yéen a may dégg? Gars yi, tapote leen, ngeen partagé, ma jox leen lépp, tegal leen ko ba mu leer. Pape Cheikh Diallo, bi mu demee police, dafa wax li tax mu wax nag. Benn copain am ku ñuy wax Doudou Lamine Dieng, nekk banquier, directeur banque, moom moo dénoncé kii nga xamante ne moom mooy Pape Cheikh Diallo, moom moo ko dénoncé. Doudou Lamine Dieng nekk banquier, moom it góor jigéen la. Nee na moom ak Pape Cheikh Diallo ay couple nañ. Doudou Lamine Dieng moo ko wax ginnaaw bi gendarmerie Kër Massar jàppee leen ba jox ko procureur. Procureur bi mi ngi tudd Salif Diko, procureur Salif Diko bu Géejawaay, procureur Salif Diko bu Géejawaay moo jàpp kii nga xamante ne mooy Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh Diallo mi ngi tudd Cheikh Ahmadou Tidiane Diallo. Tur bu màgg la la sa ndey ak sa baay tuddee Pape Cheikh Diallo. Tur bu màgg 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 nan la jox. Cheikh Ahmed Tidiane Diallo la Pape Cheikh Diallo tudd. Mu dindi Cheikh Ahmadou bi, dindi Tidiane bi, indi Pape bi. Déggoo leen ma de, dafa dindi Tidiane bi, dindi Ahmadou bi, indi Pape bi. Ca nan xamee ne yow ku nar a bon nga. Bi nga defee loolu rek, nan war a xam ne yow ku nar a bon nga, Pape Cheikh. Man naka jekk émission koor gi ngay organiser, quartier général gi ngay organiser, te saa bu ñëwee gone gii sénégalais yi nekk ci fitna, murid yi nekk ci fitna, tijaan yi nekk ci fitna, ma xam ne naka jekk yow da nga làmboog saytaane. Naka jekk yow, non, yow waayu dajal nga, yow booyu dajal nga, goosu dajal nga, yow Pape Cheikh, yow goosu dajal nga. Maay wax ak yow, yow goosu dajal nga, moo lu yónni. Moo tax quartier général bu ren bii, noo gëm naa ne doo ko def. Yow li tax doo def quartier général bi, xamuloo ko sax, parce que da nga wor sénégalais yu bëri, da nga trahir sénégalais yu bëri, da nga nekk nit ku bon di yàq société bi, te sénégalais yi xamuñu loolu. Ngay influencer ay xale lesbiennes yi di ànd ak Viviane. Viviane Ndour, yàgg naa leen wax ne lesbienne la. Viviane Ndour, classe googu ñoom ñooy ànd benn nan. Ñaata yoon la ko la Dora Gueye bert Viviane Ndour ak jabaram? Dora bert na Viviane Ndour ak jabaram ñaata yoon? Am na ci boo xam ne Dora dafa jàpp Viviane, du ko dóor dóor yi metti. Man maay wax ak yéen, man Mara du peuple, li ma xam ci réew mi dafa bëri. Viviane lesbienne la, Pape Cheikh Diallo góor jigéen la. Du ngeen ñu gëm yéen sénégalais yi. Ñun bu ñuy wax ak yéen, lan moo tax du ngeen ñu gëm? Dañu am fii toog rek, ah, di yàq deru doomu aadama noonu. Ñun gëm nañ yomal xiyam, ay jullit nan. Man sëñ Bada Kéemaan jullit laa. Bi nu ma nekkee jullit, murit laa nekk, jaar isbu tarxiya. Kon man xam naa Yàlla, xam naa ne Kulli nafsin zaa'iqatin mawti, bakkan bu ñam dund di nga mos dee. Kon lépp lu may wax dama ciy jiital Yàlla, mais du ma tëb tëb noonu di wax. Su ma ne leen diw góor jigéen la, diw lesbienne la, bu yeboo ngeen gëm ma. Te loolu moo am. Kii dafa tojle, dafa daggale, moom ak Jibi Daraame dañoo daggale parce que dañ ko boole te moom weddiwu ci dara. Pape Cheikh Diallo bi mu demee gendarmerie démb nañ ko jàpp. Fi may wax ak yéen mi ngi garde à vue, moom ak Jibi Daraame ak yeneen 10 personnes, ñuy 12 personnes. Nee nañ sept personnes yi ñoom ñoo ci am sida, sept personnes yi ñoo am sida. Léegi nag sept personnes yooyu, Pape Cheikh Diallo ci la bokk, Jibi Dramé ci la bokk, wala lii mooy question bi. Ba pare sept personnes yi am sida, ñoom xam nañ dañoo am sida, mais problème bi mooy médecins yi dañ leen di topp, di leen surveiller, di leen xool. Lii moo tax cas bi egsi fi mu egsi de. Moo tax nag vraiment jaaraama tey justice su Sénégal, jaaraama tey médecin Sénégal, wax dëgg Yàlla, parce que liggéey ngeen, ndax lii seen xarañte moo tax mu egg fi. Ndax ku xam ñi xam ne ñii dañoo am doole, ñii lobby la, lobby la, lobby bu am doole ci réew mi nan, ñoo xam ne boo bokkul seen biir, bokkoo seen biir, du yaag ñoom. Lobby bu am doole la ñii nii, lobby bu am doole la. Tey kon bu ñëwee tey ba daaneel leen, kon tey alhamdulilahi rabbil alamina, nanu sant suñu justice, suñu justice, nanu sant suñu autorité nga réew tey. Wallahi la azim, def nañ seen liggéey. Te bala ñuy gën a mën a def seen liggéey mooy ñu àtte leen, juger leen, tëj leen ci kaso bi. Nan leen àtte, juger leen, tëj leen ci kaso bi, ñu jël peine, bañ leen a def kumba am ndey ak kumba amul ndey, téye leen benn un mois wala benn 2 mois, jalax leen ñu dem. Non, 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 non. Kii dafa nekkoon koo xam te ne moo doon nekkoon ci télé di ko jiite, di fa liggéey. Donc référence la woon ci réew mi, ci Sénégal gii. Kii da ngeen ko war a teg charge bu lourd, peine bu lourd, pour ñi topp ci ginnaawam ak lobby bi, ñu xam ne lii moo am Sénégal. Ñu xam ne Sénégal góor jigéen dañ ko fiy bañ. Ñu xam ne Sénégal góor jigéen dañ ko fiy bañ. Bërëd bii dëmm la, saytaane la. Chaque weeru koor, quartier général bu jotee, bu ñëwee mu jaxasee tiijaan yeeg murit yeeg ñaseen yi, invité ay waxkat yoo xam te ne li ñuy wax duul, xamuñu ko. Dañuy bëgg ñu may leen ay terrain, may leen ay xaalis kese ca télé ba, di carte xaalis ci télé bi pour Sénégalais yi di leen may xaalis. Ñuy jël sëñ bi di ko dóor ci sëñ Alaaji Malick, di jël sëñ Alaaji Malick di ko dóor ci Baye Niass, di jël Baye Niass di ko dóor ci sëriñ bi. Ñoom noonu lañ doon def chaque weeru koor. Nga xam te ne nit ki da ngaa war a dellu ci Yàlla. Weeru koor nga xam te ne murit ak tiijaan, laayeen, dafa diggante bi daa war a gën a rafet, gën a ratax, gën a neex. Ñoom dañ daan ñëw indi ci fitna, di ci indi lu nekk. Moo lay wan ne ñii lobby franc-maçon la. Mais la waxi sëñ Abdou Lahad gi nga rek, man falaane loolu laa gëm. Sëñ Abdou Lahad dana Sénégal gii, képp ku fi ñëw bëgg fee indi sa musiba, balaa dal kenn du la mooy. Te lii moo la dal yow Pape Cheikh Diallo, lii moo la dal tey yow Pape Cheikh Diallo. Musiba gii ngeen doon def yow ak Jibi Daraame, balaa mooy kenn du la mooy. Sidi Birahim laa lay wat, balaa mooy kenn kenn laa la wax du la mooy. Lii moo la dal tey. Yow ñëpp wax nañ, yàgg nañ wax nit ku bon nga, mais tu fais semblant. Te loolu bëri na ci réew mi. Maanaam li ñuy wane ci kaw di ko dund ci kaw nekkul seen biir xol au profond, nekkul ne loolu ñuy dund. Maanaam li ñuy wane ci kaw ak li nekk ci biir du benn. À chaque fois li ngeen di gis Pape Cheikh Diallo mooy 32 bëñam yu rafet yu weex, muy xaqataay. À chaque fois loolu leen proposé, loolu leen di wan. Ngeen jàpp ne Pape Cheikh Diallo nit ku baax la, nit ku douce la, nit ku calme la, nit ku respecté la, nit ku responsable la. Fekk ne kii nit ku ñàkk jom la. Góor gu ñuy juutal di ko laal, yow doo référence. Góor gu ñuy juutal di ko laal, Pape Cheikh Diallo, yow doo référence. Tey Yàlla àtt na la nag sa diggante ak Bouba Ndour tamit. Attention, sa diggante ak Bouba Ndour, sa diggante ak TFM, sa diggante ak Youssou Ndour, Yàlla àtt na leen, parce que fan yëpp yow yaa amee télé bi di wax, di victime wu, di wër di yàq seen der chaque jour que jëfee gars yi di dagg di yóbbu. Sa diggante ak oustaz Modou Fall, Yàlla àtt na leen, parce que nag oustaz Modou Fall, bu yeboo nga sant Yàlla, ndax oustaz Modou Fall bu fekkoon ne jamono ji ba tey yaa ngi nekk ak kii nga xamante ne mooy Pape Cheikh Diallo, ngeen nekk ay xarit ba tey jii nii, non, fu ñu ko ci tuddee ci mbirum góor jigéen, yow doo ci setan. Yow oustaz Modou Fall, bu yeboo nga sant sa borom bu baax a baax a baax. Yàllaa la bëgg, sëñ Alaaji Malick sa sëriñ moo la bëgg, sëriñ Babacar Sy bi si Bakary ma daram loo aram loo Kumba Caam moo la teg loxo. Waaye kon bu fekkoon ne tey na nga melantoon moom nga mel ba tey jii, Tuuma dina la topp de. Bu yeboo nga sant Yàlla, nga santal sa borom bu baax a baax a baax a baax a baax. Oustaz Modou Fall, sa digganteeg Bouba Ndour nag, Yàlla àtte na, wane na ne yow yaay dëmm bi, yaay saytaane bi, yaay nuuxur Pape Cheikh Diallo. Ndax yow moom, bu dee dignité ci réew, mënatoo ko woote ci réew mi. Donte buñ la tëjee kaso da ngay génn, doo dee ci kaso bi, mais yow dignité ci réew mi, ci Sénégal, mënatoo koo am. Parce que déjà bu dul dara, nee na da ci am sept personnes yoo xam ne dañu am sida, te yow sept personnes yooyu yéen a nekkoon doon sëy. Sept personnes yooyu, même yow bu fekkee amoo sida, yow doon nga sëy ak ñoom. Kon ça veut dire yow mënatoo am dignité, yow yàqu nga, c'est fini. Jàngorob sida, ndeke Pape Cheikh Diallo tey moom na ni laam-laamee ndax da ko yor wala yoru ko sida. Kii mooy Pape Cheikh Diallo tey, jàngoro sida tey ñoom 12 personnes yooyu ñu jàpp ak Jibi Dramé, ak Jibi Dramé ñii la doon yàq réew mi. Ñi imaginal ñaata xale nan yàq tey, imaginal ñaata doomu jàmbur tey nan dévier ci ay xale yu jigéen ak xale yu góor, gëm fo rek, caaxaan rek. Moo tax sénégalais yi nag war ngeen a yeew, delloo seen xel, bàyyi caaxaan gu bëri geeg foog yi. Toujours lii lay indi yu bon ngeen fi gis yépp, lii la mooy Yàlla la tàmbalee. Aziz Dabala ak Wali, seen crime bi yépp ci mooy Yàlla la tàmbalee. Pape Cheikh Diallo gis nga ko ci mooy Yàlla gu metti. Yow yaay taxaw di ñu waar, yow yaay taxaw naan da ngay organiser ay quartier général, yow yaay taxaw naan yow da ñuy jo, da ñuy wax di ñu am loo ñuy proposer, naan ñu lii moo baax ak lee moo baax. Te yow ndeke dañ lay quatre appui, yow dañ lay quatre appui ndeke, ah, ndeke dañ lay quatre appui quoi yow. Eh sénégalais yi, man du ma fenaa. Pape Cheikh Diallo moo waxal boppam ne moom góor jigéen la. Ku ñuy wax Lamine Doudou Dieng, banquier la. Moom bi ñu ko jàppee, moom nañ njëkk a jàpp. Moom moo avoué ne moom Pape Cheikh Diallo ñoom ñaar ñooy génn. Doudou Lamine Dieng moo avoué ne moo Pape Cheikh Diallo ñoom ñaar ñooy génn. Ñu dem ne taraw liis Pape Cheikh Diallo indi. Pape Cheikh Diallo wax lépp, parce que day wax, dañ lay tegal preuve yu leer. Yéen xanaa xamoo leen suñu police bi dañ lay yàgg a topp sax bàyyi la ci biir. Man moo tax ma génn Sénégal di def sama vacance ba sama vacance jeex ma ñibbiwaat, parce que noonu la ñuy def, dañ lay dajaleel ay affaire. Maanaam duñ xëy rek songu la. Buñ xamee ne yow punkal nga, duñ xëy songu la, dañ lay dajaleel ay affaire, di la ko dajaleel, di la ko dajaleel ba xëy yeew la. Doo weddi. Boo ñëwee yaay waxal sa bopp, yaay bëgg a wax pour génn ci, pour bëgg a dem tëdd kaso noppalu. Pape Cheikh Diallo looloo ko dal. Dafa xam ne egsi na ci baar bi, il faut mu wax pour dem tëdd kaso noppalu. Xam na ne sutura mënatul, kenn mënatu ko nëbb, c'est fini. Dafa am loo xam ne nii, dafa am loo xam ne nii Yàlla bu la bëggee sàng sutura, kenn mënu ci dara, da ngay am sutura. Yàlla bu bëggee wuññi sa sutura, du koy wuññi. Te moom da koy xam, moom day xam ne heure bi jot na, day xam ne heure bi jot na que ne àdduna bi ñëpp xam ne Pape Cheikh Diallo góor jigéen la. Ndax boobu ñii ñoo ko gëmoon, ñii gëmuñu ko, ñii di ko laam-laamee, ñii laam-laamee ko. Mu am ñaari yoon jabar, am jabar, jabar yëpp ñaari yoon ñu bett ko, gis ko muy sëy góor. En plus biir këram, imagine jigéen mën na muñ lépp ba mu des loolu, nga indi ko biir këram, góoroo góor, sa jëkkër nga fekk ibbi sa biir kër fekk ko fa muy sëy ak sa moroomu góor. Man maa leen ko wax, di leen ko yàgg a wax, du ngeen ma gëm. Na leen Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, Viviane Ndour lesbienne la. Li ma leen wax dara du ko dindi, dara du ko dindi. Ñoom xam nan, gis nga game bi, gars yi showbiz bi nii xamante nañ seen biir. Dandul wax nag, man Mara du peuple, lu dul wax man maa koy wax, parce que man bokkuma seen biir. Man du ma nitu showbiz, man sëriñ laa. Dama nekk sëriñ bu rax seen biir, mais man du ma nitu showbiz. Waaw kay, man lépp loo xamante ne Yàlla da ko araamal, duma ci ànd ak yéen. Moo tax looloo ma bàyyi seen biir. Lépp loo xamante ne nii Yàlla àndu ci ak yéen, man danaa ko yëgal askan bi ba Sénégalais yépp teg ci seen bët. Te du ngeen ci mën Papa Ndiaye. Waaw, du ngeen ci mën Papa Ndiaye, ndax bu dee réew rek maa leen gën a réew, yéen xam ngeen loolu. Man dama réew a réew a réew ba miir. Bañ naa ko ba sax su ma yeewoo suba ba 11 heures du ma wax ak góor. Man su ma yeewoo 11 heures ba 11 heures du ma wax ak góor. Man maa leen gën a réew, déggoo leen ma de, yéen xam ngeen loolu. Moo tax lu ngeen di nëbb, man maa koy wax, maa koy teg ci table ji.
Man awma seen complexe. Amul kii Pape Cheikh Diallo la, kii nangam, kii nangam, wala kii mooy nangam. Nekkuma ci yooyu. Man su ma waree wax Wally Seck dëgg, dama koy wax. Waaw, seen yooyu man nekkuma ci. Su ma paree nag, su jeexee jeex na. Suñu waree àndaat àndaat, mais dama koy wax dëgg. Waaw, Sidi Diop bu déconné, dama koy wax dëgg. Bu ñu waree àndaat àndaat, mais dama koy wax dëgg. Man noonu lay àndee nit. Ñoom xam nan ma, te xam nañ ne man du ma défaillant. Ñoom xam nañ man du ma défaillant de. Mara du peuple du défaillant. Mara du peuple du teg audio jàmbur. Mara du peuple du la enregistré. Mara du peuple du weer nitam, du yàq nitam. Ñoom xam nañ loolu. Xam nañ ne man du ma Adamo, du ma Kali, du ma ñoom ay rox. Ñooñu nga xam ne dañ leen di fay ñuy yàq nit ba pare, buñ xuloowee weerante seen biir. Man du ma joobee noonu. Man sama un mois yu mujj yi bi ma police jàppee dong, police bi ma jàppee, accident bi enquête ma, enquête ma, ma dëgër bopp. Ñu dem woo lieutenant bi, lieutenant bi ñëw toog naan ma: "Loo séq ak diw? Ah, lii nga xaalis bii nga jotoog lu." Man la: "Sëñ bi, kii sama xarit la, séquma ak moom dara, xaw ma ko ci Adama ak Awa." Man du ma wax, man du ma wax sama source, parce que xam naa ne man kaso bi damay tëdd kaso, du ma yóbbaale kenn di indil problème, di gën a tardel sama projet, parce que association malfaiteur foo ko dégg mooy lii dal Pape Cheikh Diallo, mooy korok nga jëm mandat dépôt, mandat dépôt nga jëm de, ñu topp enquête bi. Moo tax man du ma cëppeel sa problème. Boo ko waxee da ngay gën a dugal sa bopp, mais doo génne sa bopp. Am na loo xam ne nit ki da nga koy def, fekk na yow yaa ngi weer sa bopp. Man loolu laa dul def. Dama leen a gën a muus, ñoom xam nañ loolu. Dama leen a gën a intelligent. Man loolu laa dul def. Du ma joxe sama source. Billahi, xupp nan maag métital maag lu ne, mais man du ma joxe sama source. Dama koy tëdd ci ngor ak ci diine. Bu jeexee jeex na. Tey jeex na. Heure bi daaw maa ngi woon ci kaso bi. Heure bii daaw nii maa ngi woon ci kaso bi. Xaw ma ci sama bopp dara, parce que boobu juge bi woowu ma, waxuma. Heure bii daaw laa wax de, maa ngi woon ci kaso bi di tëdd. 15 heures moo jot, amaana sax heure bi maa ngi woon ci cour bi di entraîner. Waaw, di daj lu metti nga, di appui avant, di daj lu metti sax, billahi, ak samay morom. Mais boobu xaw ma sama bopp dara, mais xam naa ne man damay génn. Xam naa ne man daal, tant que y a la vie, non, y a l'espoir. Te xam naa ne reyu ma nit, violé wu ma, jaayu ma drogue, saaga ndey rek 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 rek. Non, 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 xam naa ne damay génn. Xam naa ne bu ma bëggee saraxe ba saraxe moom garaawul, même bu ma fi téye 2 ans tamit amul problème, mais damay génn, loolu garaawul. Alors tey moo nekk nii, tey génn naa. Tey ñi ma tëjoon ñoo ma tijji, te dara manqué wut ci man. Maa ngi nii, wax leen ma, xool leen ma bu baax a baax, dara jotuma. Billahi, dama gën a wér sax, maanaam dama gën a sax correct, dama gën a belli, dama gën a jongoma, dara daluma. Maa ngi, ñi ma tëjoon ñoo ma tijji. Man duma criminel, Pape Cheikh, man duma góor jigéen. Ñun suñu famille amul góor jigéen, ñun suñu askan amul góor jigéen. Pape Cheikh, déggoo ma de. Waaw, ñun duñu ay góor jigéen, duñu promouvoir góor jigéen. Kaliphone Sall, bu ngeen gisee jabaram bàyyi ko, loolu la. Jabar ji dafa dem ba xam ne kii góor jigéen la, jabar ji génne ko kër gi. Muy dem ci jabar ji naan ko: "Non, man dugg moon sax ci hôtel bi, ci buntu hôtel bi laa yemoon." Yow Pape Mbaye, naka la mën a jógee ba France? Pape Mbaye, ku xam Pape Mbaye xam ne Pape Mbaye musta ñëw France. Kaliphone jaral ko mu jóge Amérique ñëw France, jël hôtelam, ngeen nekk fa yéen ñaar, nga ñëw taxaw naan: "Non, daaw ma dugg ci hôtel ba, ci buntu hôtel ba laa doon taxaw ak yooyu nangam." Mais diggal ma jooju wax ci nit ku yeewu, nga xam ne kay kii yaa quelque chose. Ay góor jigéen nan. Pape Mbaye dafa gane si Kali ba France, ñu làng fa ñoom ñaar. Ci la jabar Kali bi moom génnee ci Kali ba ko. Pape Cheikh Diallo looloo ko dal. Am na ñaari yoon jabar, jabar yi gis ko jaxran, kenn wanu leen, kenn nettalu leen ko, ñu xam ne kii góor jigéen la, ñu bàyyi. Du ngeen ma gëm su ma leen waxee ni kii góor jigéen la, kii lesbienne la, gëm leen ma. Te man kenn du ma weddi ci réew mi. Nan ma weddi? Ban kan moo ma sañ a weddi? Man Mara du peuple, man mii nga xam den dama réew ba dof, to lu ma na ma def toog ci tali bi di jooy mu ko gënal. Ñoom xam na loolu sax, Sénégalais yi la gën a xam loolu.
Sénégalais yi la gën a xam lu Mara du peuple capable ak lu mu capable. Billahi, waaw, am na ñoo xamante ne buñ yëgee ne dong Mara du peuple lañ amal affaire, non, journée boobu duñ am jàmm. Billahi, jour boobu duñu am jàmm, dana mel ni procureur moo la woo. Xam nan ma, man nekkuma ci ñàkk fayda yi sax. Billahi, moo tax ngeen gëj may gis. Man kaa yu mag yi rek ñoo may génne, kaa yu ñàkk fayda yi moom pare naa ci, te lu ma xasa kaa wan naa ko ginnaaw. Waaw, nekk ci leneen, focus. Waaw, moo tax léegi moom dee leen tàmm loolu, par 3 jours ngeen may gis ci live yi, bu dul samedi ak dimanche yi nii, par 3 jours ngeen may gis. Waaw, dajale information yëpp teg ko fi, li bon ñu sànni, li baax ñu defaraat gën ko téye. Mais genre gii Pape Cheikh Diallo ci bi daraame yii, yéen moom xolal dem leen ngeen tëdd seen kaso. Heure bi daaw maa fa nekkoon de, mais ren yéen a fay nekk. Dem leen nag, bienvenue au Rebeuss. Rebeuss, Rebeuss ak i luwaam. Pape, Rebeuss, ma xool ñu ngi ci ban weer, ñu ngi ci février. Février sax dina sedd, garaawul, am nga sens. Mais Pape, koor gi te liñ gën a bañ Rebeuss nga mooy góor jigéen. Maay wax ak yow, jeel man. Non, jeel man dafa réew. Jeel man, jeel man, amoo looy amatoo looy daw di tëj nañ la ba pare, amatoo looy daw di. Jeel man lim gën a bañ mooy góor jigéen. Da nga fa dund dund gu metti. Waaw, bul def ni yenn gars yi nga xam naa ne nga di nga dem foofu di sàkku ci booy yi. Waaw, parce que comme kàccoor bu yor xaalis nga, bandi bu yor xaalis nga, boo demee foofu moom ah yor sa weccet, moytu faa daggale de. Rebeuss dafa gaaw a daggale de, dañu dafa bëri ay saytaane nga. Man maay wax ak yow, boo ñëwee dana la jay, tagg la, teg la ca kaw. Mais gis nga boo fa iree doomu booy ba tëddee ko, dana la weer wala jelmaan teg ci bëtam, dana la boole. Jelmaan moom bu lay gis di la yoole. Maay wax ak yow, bëri na ñu fa daggale de, te gars yi dañuy wax, te man heure bu ma ci jotee dinaa jàllale message bi. Heure bu ma ci jotee dinaa jàllale message bi. Léegi nga war a dem ci mois de février bii biir Rebeuss, Pape Cheikh Diallo, yow ak Djiby Dramé ngeen tàmm la belle vie, tàmm noos. Di nga toog nga oh chet, maa xam Rebeuss. Man mi daan wër ci miir yi, quatre coins yi, miir yi jaune yi, asamaan si rek ngay gis, jaww ji ak étage yi la tiim, étage yi la tiim rek ngay gis. Léeg-léeg sax nga gis fa benn jànq bu doomeraam boo xamante ni nii, xam nga, day nekk ci kaw étage bi di weer ay yére, di fa nekk di charmer, xam nga, di upp ak nangam ak kërëb kërëb, xam nga, jeel maa ne taxaw di ko xool. Waaw, mais Rebeuss ak i luwaam, Pape Cheikh, ci weeru koor gii loolu luy metti ci yow lay doon, parce que di nga woor par force, ndax xam naa tàmmoo woor, yow tàmmoo koor. Góor jigéen moom buy woor moom gisuma ko moom. Ah, bu ngeen ko gisee ngeen wax ma, man de du mën a déet nga. Waaw, parce que xawma leen, moo tax bay mën a xam ndax dañu julli wala dañuy woor, loolu moom wóoruma. Waaw, mais boo demee kaso moom di nga woor par force, parce que man kaso ba am na chambre boo xamante nii, man sama kaso mujj bi 41 laa nekkoon, donc 41, 40, 39. Gis nga chambre 39, chambre boobu boo demee Rebeuss moo nekk secteur condamné. Man sama un mois yi fa laa ko tëdd. 39 fa la ñuy denc booy yi. Booy yi am 19 ans, xam nga, 18 ans, 20 ans, 22 ans, ay booy yu ndaw. Moo tax man booy yi dama daan génn jàkkaarloog ñoom, ma ne ci Yàlla suñu borom, man mii nga sëñ Bada, man moom neexul ba neexul, waaye war naa bàyyi kaso bi nga. Ndax bu ma daan di man ba ma dalee dugg kaso ba léegi, bi ma nekkee booy di dugg kaso, di dugg kaso ba toll nii ma toll, ba jur doom, ba ñëw ci kaso bi di fi fekk samay doom nag, wax dëgg Yàlla war naa bàyyi kaso bi. Man su ma gisee booy rek découragé, su may gis booy di saaga dama leen di saaga sax. Man su may gis booy di saaga seen ndey, parce que du ma leen bëgg a gis. Xoolal ma booy yi rek.
Ay booy ndaw 18 ans bëri fa bay bëgg a dee sakkan. Ma ne seet të te koo ci wax fiis nga ah muy yokk li ko bëgg affaire wuy wuy lu bandi bandi lu naan la père. Ma ne ko booy man nga loo naan ma père yëpp, bul ma roy de, bul ma roy nga. Waaw, nga naan ma ay sëñ Bada yaa fi nekk ak yaa wóor. Ah, ma ne ko booy man bul ma roy parce que man teguwuma ci yoon bu baax bi. Waaw, yii nga nekk nii génn ci, man yii ma nekk nii amul solo booy, looloy dëgg. Wax ak ñoom parce que ñu nekk nit, parce que booy dañuy copier, dañuy copier. Mais chambre 39 boobu noonu, ah, chef de chambre ba fa nekk, macha Allah, jàmbaar la ak waa ju baax, ndeysaan, moo fa nekk. Benn genre xam naa ndeysaan ibaadu la sax. Waaw, benn genre ndeysaan xam naa ibaadu la, ku baax sax, mais ancien militaire la. Mais xoolal booy bi faj waa ji chef de chambre ak homme de chambre, bu fajar jotee, ah, booy ñëpp na ni yee ñu dem julli ji. Maanaam xam nga kaso bu ñu la yeewee boo bëggee julli dem julli, ba bëggutu julli tëddaat. Déedéet, booy ndaw yi 18 ans yi, 20 ans yi du leen may dara. Booy ñëppay julli, néeg ba ñëppay julli, wala ñu woo garde yi, moom ñëppay julli. Booy yi moom amul xaaral ma dem te ñëw kay. Moom kay moom dañ leen yar par force ci diine moom. Xaw ma lan moom la 100 mètres tële ci la 100 mètres tële Rëbës tële moom. Mais bu dee booy yu ndaw yi moom, wax dëgg Yàlla, yi fay dugg nga xam ne daawuñu julli di def dara. Chambre 39 ban leen yóbbu, ah, booy bu ci nanguwut a julli ñu woo la garde, nga dem garde yi ndekkee la. Yaa xam bul te du la ko jaral, julli moo la koy gënal benn yoon. Waaw, léegi nag Pape Cheikh, Rëbës a ngoog, yaa ngoog, parce que nag yow moment bi nga ñëw sax dafa xaw a naqari, parce que moment gi ngay ñëw nii fekkoo fa président Lat Diop, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ñu tekkil ko bracelet, fekkoo fa président Farba Ngom, ah, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, parce que boo leen fa fekkoon tey day gën a neex, wax dëgg Yàlla, ah, sa kaso day gën a neex. Fekkoo fa Badara Gajaga, ah, waaw, ndaanaan boobu nga xam ne chaque guddi mbuusu dibi la ma daan jox. Chaque guddi Badara Gajaga mbuusu dibi la ma daan jox. Billahi Sidi Ibrahim, Lat Diop moo ma daan yónnee añ chaque jour, barka Alxuraanul Karim. Badara Gajaga yëkkati xaalis bëri may ko sama soxna. Billahi Farba Ngom tamit noonu. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Gaa yu baax, billahi, ñu jàppale ma ci kaso bi. Moo tax dama tëdd tëdd, non, sama kaso bi moom, non, sama niveau reewande fa mu tolloon, bu ma duggee kaso dama ko gën a aj. Billahi dama ko gën a aj niveau bi. Waaye yow non, waaye sa tat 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 tat, mais imagine loolu rek, imagine gars nga dugg jeel, ah, di ndekkee ay croissant gruyère, ay kii, xam nga lekk yooyu man xawma ko sax, parce que man yooyu wax dëgg Yàlla xawma ko quoi. Man moom man xawma yooyu quoi. Man seer laa, man sama copain moo xam yooyu, sama copain bi may àndal moom moo xam yooyu quoi. Moom yooyu du ko bëgg quoi, ak sama mag bu jigéen. Mais man xawma yooyu. Mais yi xeetu lekk yooyu ngay xëy di ndekkee, xam nga añ bi ñëw, ah, bool yi, parce que man chambre bi ma nekkoon, sama jël beneen bi, ah, 48 ponkal yëpp fan la leen doon yóbbu. Te ñu ci bëri ñoo xam te ni ñii ay homme d'affaires na, ñii ay commerçant, ñooñu jotewuñu ak dara affaire politique, ay homme d'affaires ñooñu nga bokk ak ñoom chambre. Am ci ponkal moo xamante ni xoolal bateau drogue nañ ko jàppee, bateau drogue lañ ko jàppee. Ma nga ca secteur ba. Xam nga ne secteur boobu saa waay nga secteur u àjjana la. Yéen déggoo leen ma de, kaso bi maanaam suite waaye yow bopp pop pop pop, maanaam moo dàq jeelu kaana yi. Déggoo leen ma, da ngay xëy xoolal sañse ba jekk nii nii laa doon def. Dama doon xëy sañse ba jekk, laal samay verre, xeeñ parfum, barke Sidi Ibrahim, parfum bu neex, parce que man même samay dara yi daan jógee kër ga, sama yére, sama mun ko fóotee pare, ah, sama soxna bu ko fóotee pare, ah, da ciy def parfum, def ci cuuraay, noonu lay ñëwee ci biir kaso, barke.